Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar. Ñoo Yàlla subhaanahu wa taala mu def ñu tawfiq, dafa leen ko. Kon ñoo ngi ñëw ci ñaareelu xaaju poñ bi jiitu, mooy anam gi ñu defee màggal Tuuba, anam gi lu ma ci àttee lislaam. Niñ ko waxee woon ci njëlbeen gi, mooy mbir ngir nga àtte ci faaw nga daal di koy figurer. Mooy nit mbir mënoo ko àtte lu dul danga ko tasawur gu wér, te bokk na ci liy dimbali tasawur gu wér nga dellu mbir ma ci cosaan wa. Suñu waxee anam wi, lan mooy anam bi nga xam ne moom la ñuy wax? Mooy li dolleeku ci la sëñ bi digle woon ci wàllu màggal. Mooy léegi nag takku tukki wuti ab dëkk. Ban dëkk? Mooy Tuuba. Anam googu noonu loolu ca yokk noonu nga xam ne léegi dañuy wuti dëkk dem fa ngir def ko foofu. Anam googu loolu noonu lan moo ko waral, wala bokk lan mooy atteem ci lislaam? Ngir xam la mooy atteem lislaam, faw ñu xam kon fa mu jóge. Fa mu jógee ci li ñëpp dëppoo mooy ne anam googu ka nga xam ne moo ko ci yokk ci màggal gi mooy Sëriñ Fallu, mooy ñaareelu xalifu sëñ bi. Ca kañ ñu ngi koy date ci 1946 ne moom ci la njëkk a woote nit ñi ngi daal di ñëw pour daal di màggale fa nga xam ne mooy Tuuba. Beneen laaj bi ñuy dimbali ngir ñu mën a figurer mbir mu baax bala ñu ci àtte lislaam mooy loolu fu mu ko lu tax lu waral loolu. Ngir tontu loolu dañuy laaj bi jiitu mooy ndax sëñ bi moo ko digal? Dana la déedéet, nekkut ne moom moo ko digal. Lii firnde nekkul moo ko digal, doo ko fekk ci xasaayidam fu muy wootee nit ñi ni màggal ñëw daal di wax defee ko fa mooy Tuuba. Li koy gën a firndeel mooy amut kenn ku ñu gis ci ñi ñuy wax ne ñooy mag ñi ci seen asaanid yooyu ñuy faral di tudd, koo xam ne wax na sax lu jege ne sëñ bi digle woon na su fi jógee gaay di màggal si ñëw Tuuba. Liy firndeel loolu sax te mënutoon a nekk, fekkoon ne sax lu nit nettalil dañuy xam ne noonu te wér, ndaxte jamono sëñ bi dund sëñ bi xamul woon fu muy mujjee, ndaxte ma nga nekkoon résidence surveillée, te résidence surveillée foofu la faatoo. Te jamono jooju noonu Tuuba doona gut lu mu doon. Li kenn saa di imaginer mbir, imaginer ko ci jamono ñu nekk, te jamono jooju Tuuba doon gu mu doon mooy amagut, nekkagut dëkk boo xam ne dañ fay am na lu fa nit wute lu dul ne sëñ bi rek moo ko sant, moo ko sanc. Amagut jumaa ja doon ci sëñ Fallu la eggee, amagut ab ay bàmmeel yuñ fa suul. Sëñ bi sa faatoowu fa. Li nga xam ne moo ñëw ci archive yi mooy ba mu gudd ga mu faatu dañ ko jël yóbbu ko Tuuba, mooy ci loo xam ne indi na sax ay coow ci seen biir ci autorisation li nga xam ne mooy Tuuba bi, ñu dem daal di koy denc fa nga xam ne moom mooy Tuuba. Te loolu la mbir yi nag teg si mbir yi, loolu la gën a firndeel, ndaxte am na ñuy posé wu des questions ndax nañ ko denc Tuuba, denc ñu ko Njaar, et cetera. Mais defoon nañ ci ay leeral ne sooy seetlu xool ni gën a wér, xool mbir yi, nga gis ne Tuuba lañ ko denc. La ca des yëpp ay wax la yoo xam ne ay wax yi ñoo xam ne duñ ko teg ci li nga xam ne mooy histoire ak wax yi ñoo xam ne ay rivalité am seen diggante, jóge ci benn geneen wet ga seen kuj seen wujj yo mooy Tijaan. Mais li wér mooy ne Tuuba lañ ko denc, loolu la mbir yi firndeel ne mi nga foofu noonu lañ ko denc. Mais li tax a jóg fii mooy kon jamono jooju noonu moom amuloon, moom ba muy dund di def màggalam ga ci 1922 foofu noonu amagut woon benn raison buy tax muy wax nañ ko defee Tuuba. Moo tax it ñëpp fa mu nekkoon ne njaari waxutoon sax nit ñi def par force ñu defee ko fa. Kon kan moo ko indi ñu defee ko Tuuba? Mooy Serigne Fall. Li gën a firndeel ne nekk ko tamit moo ko digle mooy ne xalifaam mooy ba mu faatoo moom 1927 ba 1946 diggante benn xalifa nekk muy Serigne Moustapha. Kon nga gis ne 20 at ak 1922 ba mu njëkk a def màggal gi mooy 20 at ak 24 ans jàll na ñu doog a def màggal ga ca Touba. Su fekkoon ne lu mu digle woon la, kon xalifaam ba dina ko ki ko njëkk a wuutu moo koy njëkk a def, ndax jamono jooju nag Touba mi ngi ko commencé di jëmmal, am na autorisation pour defar jumaa ji, yóbbu nañ fa sëñ bi, suul nañ ko fa. Kon mbir yi mi ngi commencé jëmm, te xalifaam bi amoon na relation bu baax ak tubaab bi ba mun ko permettre su bëggee def màggal foofu nit ñi ñu daal di fay ñëw. Kon lan moo ko waral? Li ko waral ngir daal di gàttal mooy li waral jël màggal gi yóbbu ko Touba, la ca gépp solo mooy c'est pour des raisons politiques. Pour des raisons politiques. Raisons politiques yooyu noonu.
Lan lay def ci ñu màggal Tuuba? Foog nit ki daa xam contexte, mooy ne sëriñ si nga xam ne ñoo fi nekkoon, mooy seen sëriñ su mag ci bañ fi jógee, kër sëriñ ci yëpp daa am i xuloo ak i ŋaayoo ci kan mooy donnu sëñ bi. Moo xam soo demee Tiijaan la, moo xam soo demee ci Siween yi, moo xam nga dem ci Taaleen yi, moo xam nga ñëw ci Mbakke Mbakke yi, mais ñoom lañ nekk tey. Waaye tubaab bi ak ña nga xam ne ñoo leen wuutu, ñoom dañoo xam ne soxla woon nañ sëriñ si, rawatina nag ci li nga xam ne mooy bayub gerte gi. Wante tubaab bi bokk na ci séeréer na wax ne ñoom dafa am ñaari mbir yu doon hésité, mooy suñ fi jógee ñu leen fi baax, mooy aristocratie bi wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñooy sëriñ si. Ñu gis ne sëriñ si moom faaw ñu baleen fi, ñu wuutu leen fi ci, ndax da leen di dimbali ci li nga xam ne mooy jamono ñu fa nekkee bokk ña ñuy collaborer, aristocratie bi wala sëriñ si. Suñ fi jógee tamit ñan lañ fi ba? Mais gisoon nañ ne sëriñ si ñoom collaborer bi ñu war a collaborer ak sëriñ si dina leen permettre li nga xam ne mooy gerte gi ñu mën koo am ay main d'œuvre boo xam ne day doon de gratuite, de sëriñ di am ay taalibe. Taalibe yooyu luñ sëñ bi digal ñu def ko, ñuy bay gerte gi, tubaab yi di dundee ak seeni njaboot. Sëriñ si tamit ñoom amoon tubaab yeeg ñi wóotu tubaab yi daal leen arrangé ngir nañ di leen appuyer, di leen dëgëral, du leen sonal. Ba fi tubaab yi jógee, ba fi seen ay tubaab yi ñuul, ba fi ñañuy jàngal ñoom Senghor ak ña ñuy wujjeel yenn saa yi ñu bokk, yenn saa ñu wute Lamine Gueye ñoom wala ñoom Ngalandou Diouf, Blaise Diagne, ñooñu tamit xam ne pour mën a exister faaw dañoo soxla sëriñ si. Ñu daal di appuyer ci benn mbir, mooy sëriñ si ba fi seeni mbaay jógee dañoo am ay xuloo ak i xëccoo ngir kan mooy jiite seen biir. Politique yi appuyer ci loolu, ku nekk am foo far, ku nekk am foo far, mu nekk ay alliance ci sëriñ si ak politique yi. Suñ ñëwee nag, loolu mooy contexte général bi. Suñ ñëwee ci Touba, ba nga xamee ne sëriñ bi faatu na, ñëpp xam ne histoire bi am ci Daaru Salaam ak waa Daaru Quddus ci kan mooy donn. Tubaab yi daal di jël lignée, ndax jamono jooju ñoom kañ gënoon a jege mu te nga xam ne ku loon anticolonialisme mooy sëñ Moustapha, ñu ànd ak sëñ Moustapha. Lii histoire la, waa texte yëpp ënd nañ ko ci lañ def ci colonisation. Dañuy tënk rek ngir ñëw ci contexte yi pour ñu xam màggal Touba fi mu jógee, màggal gi ngeen dem Touba fii lan moo ko waral. Tubaab bi da cee taq rib ak Senghor. Ci contexte boobu noonu ba Sëriñ Moustapha daal di nekk xalifa ba daal di fi jóge, am doomam bu ko bëgg a donn muy Gaynde Fatma, ndaxte tubaab bi ñoom ñoo tëraloon ne doom mooy donn mag, c'est-à-dire mbir mi nekkoon dañ koy donnante par sa rakk jóge fii, ndax su fekkoon ne jóge na fii Sëñ Tuubaa kon nekk Sëñ Moustapha ne amoon na ku ko mënoon donn ci wàllu, waaye ñoom ñu daal di tëral ne doom mooy donn bàyyi, ndax jamono Sëñ Moustapha moo leen arrangé, te loolu dëppoo nag Sénégal ni ñuy doxale. Léegi Sëñ Moustapha jógee fii, léegi moom ku koy donn, rakkam a koy donn wala li nga xam ne moom mooy doomam? Ndax su fekkee da ngaa jël ne moom mooy xalifa bi ba te moom daa doonoon baayam, kon moom doomam a koy donn. Waaye nag da nga xam ne moom la mu donn daa am ñu mu ko bokkaloon, mooy ñi nga xam ne ñooy ay rakkam. Kon su fekkee dañoo jël mbir mi ko moom mooy sëñ bi, moom ay rakkam ñoo ko war a doon, ndax dañuy donn seen baay muhim. Waaye Gaynde Fatma moom gisul woon mbir mi noonu, te moom était anti colonialiste, anti Senghor. Foofu Senghor dugg si na. Ba Serigne Fallou nekkee xalifa, Gaynde Fatma opposé wu jóg ak moom. Lii nag kenn tamit lii lu ñëpp dëppoo la, ñëpp xam nañ werante gam ci waa kër Serigne Fallou Darou Khoudoss, xuloo yu metti, xeex yu metti, yenn saa yi sax dem na ci ba ci porte plainte ba mu confisqué archive yi, indi nañ ko, indi naa ko ci yeneen dossier, mu confisqué li nga xam ne moom mooy kayitu jumay Touba ak li am ci wàllu titre foncier boobu ñuy wax nañ ko séddale. Muhim fii nii ci contexte bii nga xam ne Gaynde Fatma moom mi ngi opposé ak bàyyu tëxam bi ci lan, ci wàllu xalifa ak wàllu jiite, en tout cas accepté wul li nga mooy autorité. Waaye ci jamono yi sëñ Moustapha am na beneen lu màggal gu ñuy wooyee màggal Daaru Xuddus, mooy faatu gi nga xam ne mooy bisu génnu àdduna sëñ bi, ñu koy màggal, mooy màggalu Daaru Xuddus gi. Màggal googu dafa am leneen lu muy dëgëral ci waa Daaru Xuddus, ne waa Daaru Xuddus ñoom ñoo ci li ñuy wax histoire, ñoom am nañ koy tronqué, dafa am ndam gu muy jox waa Daaru Xuddus, mooy ñoom ñoo jël sëñ bi jële ko Jurbel yóbbu ko Tuubaa te Tuubaa bi àndu ca. Màggal googu ba fi sëñ Moustapha nekkee moo nekkoon màggal gu ñuy wax màggal gu mag gi sax moom la nag far ñu tudde ko màggalu Daaru Xuddus.
Màggal goo am événement bu ci am, ki nga xam ne mooy, parce que Gaynde Fatma moom ka nga xam ne moo ko doon jàppale jamono jooju moom mooy Lamine Gueye. Ba sëñ bi daal di sëñ ki nga xamee ne moom mooy ba Sëriñ Fallou nekkee xalifa, màggal Daaru Xuddus goog daal di continuer. Ñu am ay doxalin yu am yoo xam ne mun nañ ko tuddee humiliation ci xalif bi ak ki nga xam ne moom mooy Senghor. Ci boobu nag ñu décidé ñoom ci accordu Senghor ak gisul Senghor daal di am màggal goo xam ne day doon màggal goo xam ne day doon ci léegi ci emprise u Serigne Fallou. Li may wax ni ku dem ci benn téere bu Jean Schmitt tudde Un politologue chez les marabouts, bu am solo la, day jël ay travaux yu bari yoo xam ne def nañ ko ci sëriñ si ak li nga xam ne mooy tubaab yi ak politique Sénégal ak sëriñ si ni ñu àndee ak travaux yi nga xam ne moo ñoo ko jiitu mu koy analyser. Am na benn livre mu ci analyser bu livre boo xam ne Coulon moo ko bind, mu ci indi mbir yu bëree bare, ku dem ni ko fekk. Li may wax ni contextualisation mbir mi yëpp. Kon li waral mooy sëñ, il fallait que sëñ Fallu am màggaluk boppam moom, màggal goo xam ne moo cay doon bu wuteeg màggaluk Daaru Xuddus gi. Te màggal googu si yëpp sëñ bi lay dellu, mais waa Daaru Xuddus sagam ñoom ñoo njëkk a nekk ci xilaafe gi, ñoom ñoo màggal googu ñoo ko yoroon. Kenn fan mu ñëwee dafa opposé rek sëñ Fallu ànd ak Lamine Gueye, wuuteeg li nga xam ne moom mooy Senghor. Kon il fallait que sëñ Fallu def màggaluk boppam, moo tax mu daal di ñëw woote màggaluk Tuuba ba tey ci 18 safar googu noonu. Loolu mooy raison principale bi. Mooy raison principale bi kon mooy lan? Mooy xuloo, ŋaayoo ak conflit politique, naam, ku nekk am koo koy faral. Mu den ba mbir boo xam ne dina mën a ñëw, moom mooy njiit ga suñu defee def li nga xam ne mooy cérémonie officielle am, ñu woo Senghor, Senghor ñëw, ñu daal di beddi ñee. Màggaluk Daara Xuddus ki nekk léegi màggal goo xam ne màggal goo ndaw lay doon. Ba tey bii màggal googu dañ koy célébrer, mais ni bii di siiwee du ko siiwee. Te ndax seen rivalité bi amoon diggante Lamine Gueye wala bokk diggante après day dem ba ci Senghor ak Mamadou Dia, ba tey sëriñ ci rôle ñu joué. Moo tax mu gis ay nit ñu bari di saaga politique yi, di vénérer seeni sëriñ, di vénérer Mamadou Dia. Te xam nga Mamadou Dia kenn sacrifié ko lu dul sëriñ soos ñuy vénérer, ñoo sacrifié Mamadou Dia ci lu leer nañ. Ñoom ñoo ànd ak Senghor sacrifié ko pour seeni intérêt bopp, pas pour intérêt population bi. Te seen waa ji day tamit suñ naree sacrifié ñi jàpp tamit ne ñoom ñooy représenté wala boog ñoom ñoo fi dundalaat la Mamadou Dia nekkoon, ñu koy sacrifié muy sëriñ si. Moo tax Sénégalais dañoo nekk ci guuta goo xam ne du daal loon ci génn, guuta ak bi ak ñu dugg ne pour ñu génn ci problème la, ndax ña ñuy vénéré ñoo leen di sacrifié te bëgguñoo ba ñooñu. Muhim. Kon màggal gi lii moo ko waral mooy takk tukki dem Touba ngeen màggale fa, ci lii la, ci contexte bii nii la, ci contexte bii nii la amee. Maanaam yeneen raison, waaye raison principale bi moom mooy lii. Su fekkoon ne Sëñ Fàllu màggalu Daaru Xuddus googu nag mu ñëwee yëpp teg nañ ci loxo, moom moo ko ji, moo yor lépp, ndaxte ba tey moom mooy xalifa sëñ mag bi. Kon xalifa màggalu génn àdduna sëñ bi moom moo ko war a yor ci bila chèque ci kan koo xam ne xalifa nga, mais teguñ ko ci loxoom. Nekkut Gaynde Fatma moom dafa jëloon yoonu boppam ci gisut ne kii moo ko war a jiite. Kon fawal fale am beneen mbir, beneen màggal goo xam dafay contrer màggal googu. Rivalité yooyu dafa continuer ba Cheikh Abdoul Ahad ba mu ñëwee tamit am na beneen moom it koo xam ne moo sax ba sëñ Fàllu jógee, ah sëñ Modou Bousso Dieng moom it sëñ Abdoul Ahad la opposé wul. Mooy ne gis ne do jarbaat yi dañuy wala bokk doom yi dañuy wuuteeg bàyyi tëxe. Loolu tam noonu la amee ca tariqa tijaan yi, noonu la amee ca taaleen yi. Mais lépp ba tey day doon ci benn positionnement politique, xëccoo politique au détriment des talibés, ku nekk di def di xeex say intérêt.
Kon lii mooy cosaanu màggal ñu koy defee fële xam ne moom mooy Touba. Rek ginnaaw contextualisation boobu, léegi kon lan mooy àttee l'islam ci loolu? Lan mooy àttee kon anam gii nga xam ne moom la ñuy màggale? La chaque ne ci anam ga jiitu sagam anam googu won nañ ne bokkul ca ci ëttub lislaam, mooy duggut ca lañu ñàkk. La chaque ne lépp loo ca dolli rek fekk fa lële day fekk day tabaxu ci loo xam ne moom tabaxuwut. Waaye li tax ñu jëlaat lii ngir leeru xukmam ngir wan ne kon la muy cay lañ cay dolli dafa gën a tee daal di woyafal wala boog daa gën a mabbal la nga xam ne moom mooy fondement ba nga xam ne ñoom moom lañ ci lañ tabaxoon mbir mi. Kon dañuy delluwaat ci qaayida ba, mooy jàpp ko bu doon règle, mooy ne lislaam ëttub lislaam dañ koo ñàkk, daa mu nekk ca biir. Kon képp koo xam ne danga ñëw ne lii ca la bokk, faaw nga indi lay. Ndax ci lislaam xam nañ ñu daal di jaamu Yàlla sunu boroom di daal di takkub tukki di dem ci ay bërëb, ndax loolu sax na ci lislaam. Ngir doon loolu dañuy wax ne la chaque nit su fekkee ne day takku tukki di dem ci bërëb, mooy takku tukki jëm ci bërëb boobu mu def fa ngir jaamu Yàlla sunu boroom, daa am lu mu làmbool, mooy ne pas gu mu fas ne bërëb boobu da am ngëneel gu fa nekk, fas gu mu fas ne bërëb daa am ngëneel gu fa nekk. Waaye ci lislaam nit ki lépp loo xam ne daf koy jëf wala mu koy fas, faw mu xool ndax fas-fas boobu wala jëf googu daa bokk ci ëtt bi nga xam ne ñàkk nañ ko, mooy lan, faw mu indi lay. Ndax lislaam nit ki am na droit xëy dan ne bërëb bii nii bërëbu ngëneel la, te du ca tekki lay, danaan ko déedéet. Képp ku ne bërëb bii nii dafa am ngëneel gu ca nekk, faaw nga indi lay ci alquran ak sunna buy wan ne bërëb bi daa moom ngëneel. Ndaxte Yàlla daa bind bërëb yi, bind li nga xam ne mooy jamono ji yëpp a yem ca Yàlla sunu boroom, lu dul la ca Yàlla soppi daan ne bii de moom daa am ngëneel, bërëb bi Yàlla da koo bëgg, da koo fonk, bërëb bi dee leen fa dem di jaamu Yàlla sunu borom, wala jamono ji moom dee leen ko wut di fa jaamu Yàlla sunu borom. Kon képp koo xam ne yaa ngi am fas-fas ci ab bërëb ne li daa moom ngëneel, faaw nga indi ay lay. Ndax Tuuba kon dafa am ngëneel gu fa nekk? Dana la déedéet. Lu tax déedéet? Ndax amuñu ci alquran ak sunna lu ñuy firndeel ne Tuuba daa moom ngëneel, te cosaan la kon mooy dëkk la comme yeneen dëkk yi, mook Dakar ak Kaolack ak Pout ak Podor ñooyam. Képp ku nekk da am ngëneel, faw ñu indi ñu dalil ci alquran ak sunna bu ñu wan ne dëkk bi daa am ngëneel. Kon nit ki fas ne dëkk bi daa amum ngëneel te tëgg ko ci dalil, wàcc na la nga xam ne moom la lislaam daal di indi. Te su jàppee ne da am ngëneel te mënta indi ne lislaam moo ko jox ngëneel, kooku mu teg ko ci waxi nit wala mu teg ko ci gisinu nit, su ko yëgut ma ngay jàppee kooku Yàlla. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ndax su jàppee ne bërëb yi daa am ngëneel te mënul wax ne Yàlla moo ko wax, mënul wax ne daf ko wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jottaluñu ko, su fekkee ne loolu mënu ko indi, kon moom ma ngay jàpp ci lisaanu xaalam ne am na ñeneen ñu mën a yoonal ci lislaam, mën a jëli bërëb wala kii jamono daal di fay defi ngëneel. Su waxee ne waaye dañ faa suul nit ñu baax, soo baa ñu ne ko nekkot ne fépp fu ñu suul nit ku baax rek daa am ngëneel, wala boog suul nit ku baax ca bërëb taxut bërëb ba daal di am benn ngëneel. Su fekkoon ne loolu la, kon am na àdduna bi fu baree baree bare tey ay dëkk la yoo xam ne fa war a wala dëkk yoo xam ne ay ngëneel dafa nekk, ndaxte ñi gën ci xeet bi di sahabatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñoo xam ne ñu ngi leen a suul sa Maghreb, moo ñu gën a jege que Makka, te pourtant duñ fa dem jàpp ngëneel, te am na ñoo xam ne foofu la ñu faatoo.
Am na saxaaba yoo xam ne ñu nga faatoo ci ay dëkku, ci dëkk yoo xam ne ay dëkku yéefar la, te kenn daawut di takk tukki di fa dem. Su fekkoon ne loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañu xamal yonent yi nga xam ne ñoo gën ci àdduna bi fu ñu leen suul, ngir ñu xam dëkk yooyu ngëneel la fa nekk. Ndax yonent bi amut loo xam ne mbaax la, ngëneel lu dut te joxoñ nañu ko. Ndax daa Yàlla subhanahu wa taala daf ko taggee ne ku xiroon li ci ñun, xarisun aleykum, dafa doon koo xam ne dafa xiir lool. Mooy saxaaba yi nee nañ ñoow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam picc bu doon daw seen bopp leen ci jàngal xam-xam, amut lu leen di jege la àjjana lu wax na leen ko, amut lu leen di sori di safara lu dul jàngal na leen ko. Kon su fekkoon ne suul nit fenn, nit ku baax ñu suul ko fenn, day def dëkk boobu suuf soos mu amuk ngëneel. Kon la yonent bi njëkk a def mooy wan ñu xabaare ñu fa ñu suul yonent Yàlla yi, ndax nit mënta baax ba gën féete leen kaw. Loolu doy na ngir lay ànd ak ne lay ba ka koy wax, ka nga xam ne mooy wax ne suul nit fenn da indi ngëneel, kooku moom moo war a indi li nga xam ne moom mooy dalil, moo war a indi layam ne mbir mi daa bokk ci ëtt bi. Loolu mooy lu jiitu. Mooy kon li nga xam ne moom la nit mënta werante mooy Tuuba amul ngëneel gu fa nekk. Mooy suufu Tuuba moom du suufu goo xam ne benn ngëneel Yàlla daf ko koo jagleel. Su fekkoon ne noonu la Yàlla subhanahu wa taala daan ñu koy xabaare, fekkoon ne loolu la ñu fekk ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lépp luñ fa mën a tudd ci ne jàpp ne moo tax ñu jàpp ne suuf am na ngëneel, am na feneen fuñ ko mën a tudde te nit ñi jàppewuñu ko, jullit ñi jàppewuñu ko dëkk bomb bu ngëneel. Naam, te lislaam du boole wala boog du tàqale lu bokk te du boole lu bokkut. Kon su loolu amee mooy jëmmi kon Tuuba moom ab ngëneel nekku fa. Kon ngay gis ne di fa dem di fa wuti jaamu Yàlla, loolu bokkut ci li nga xam ne lislaam. Ndax lislaam fa mu ñu wax ñu wuti fa jaamu Yàlla mooy suñu bàyyee bërëb ngir dem ci beneen bërëb ngir daal dafay defe jaamu Yàlla, mooy ne bërëb bii daa gën bërëb be. Waaye su fekkee ne bërëb beeg bërëb bi ñoo yem kese, ma mënoon defee jaamu Yàlla ci bërëb bii te coono moo fekk ma bokk fa wuti coono daal dem ci benn bërëb wala bu benn ngëneel bu fa nekk ngir def fa jaamu Yàlla, booba da ngay yaa ngi dugg ci ndof. Te loolu nag kenn mënu ko accuser l'islam. L'islam mënuñoo digal loolu, l'islam mënuñoo digal lu mel noonu. Kon kay def loolu moom su mu ko yëg mu yëg ak mu ñàkk koo yëg mooy jàpp na ngëneel foofu. Kon moo tax ñu laaj ko lan mooy si dalil ngëneel googu nga jàpp. Imma kon toogal sa kër nga ko fay nga koy def su fekkoon ne mbir mi sax sax na ci islam. Waaye sax dañoo am leneen lu firndeel loolu ne sax nag far nag lam ca yokk moom lislaam daa ñëw daal di koy tere, mooy daganut nit ki daal di takku tukki di wuti bërëb ngir daal di fay defi jaamu Yàlla ngir jëmmi bërëb yooyu lu dul ci ñetti bërëb. Képp ku def ku takk tukki dem feneen mooy pèlerinage, wuute nag li nga xam ne moom lislaam daal di digle. Abu Hurayra ñoo nettali xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafa ne laa tushaddu rixaal illa fi thalathati masajid, mooy ne nit ki daganut muy takku tukki, mooy takku tukki googu jublu ca ab bërëb ngir daal di fay ngëneel gu mu am, ngir daal di fay defi jaamu Yàlla, mooy pèlerinage. Daganu lu dul ci ñetti bërëb yi, mooy baytul maqdis, masjidul haram ak masjidu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bërëb bu mu munti doon, képp ku fa takk tukki ci li wiir ci xadis bi ci dégginam ci boroom xam-xam yi, mooy ne la ngay def wuute nag la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digle. Kon su fekkoon ne sa cosaanu mbir ma daganoon na, mooy ci anam ngeen ko doon defee ci njëlbeen ga, su fekkoon ne cosaan la dagan na, yokk ca ne léegi nag wuti bërëb nga defee ko fa, loolu dafay doon loo xam ne dafa wuteeg li nga xam ne moom mooy lislaam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko tere. Kon li mooy àtte anam gi. Soo yokkee ci loolu nag ne dañ cay dolli anam googu daa yóbbee ci yeneen mbir yoo xam ne lu jullit ñi dëppoo ca tereem la.
Kon su fekkoon ne sax anam gi takk tukki ga d'accord nañ ne sax dagan na léegi, tante dafa lislaam daf koo tere, waaye ñu gis ne loolu dagan noonu, ndaxte suñuy wax màggal jàpp naa ne kenn du wax ne dafa war. Mooy la nga xam ne ñoom ñu am xel ca ñoom doon seeni borom xam du ñu werante ne nekkut lu war, dañ naan lu dagan la. Du ñu werante ne nekkut warit dem Tuuba. Mooy ginnaaw ba ñu werantee ne werante wuñu ne màggal moom nekkut lu war, duñ ca werante ne màggal nekkut lu war Tuuba, loolu tam werante wuñu ci ñoom. Kon aqallu shay li ñuy wax mooy ne lu ñu sopp la, te lu ñu sopp nag la chaque ne ku koy wax ci diine foo nga indi lay, te dañoo gis ne lay yi daa wuteeg ne lii nekkoon lu ñu sopp bal lu ñu tere la. Waaye dañuy iftiraat su fekkoon ne mbir ma cosaan la dagan na, ñu ne cosaan la dagan na, demit Tuubaa ga dagan na, waaye nekkul lu war. Waaye ñu gis ne mbir moomu day yóbbee ci mbir yoo xam ne dafa xaram qataan, su boobaa loolu fekkee dañ koy natt ci nattu lislaam dafay war lu ñu ba mbir ma, ndaxte dem Tuubaa googu daa am leneen lu ca dolleeku. Lu ca dolleeku mooy lan? Mooy daal di jublu dem ci ay barab fu ñuy suuli nit def ko iid. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li ko gënoon a yitteel, moo tax ba muy faatu moom la doon taxaw di wax, mooy ñu bañ a jël moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàmmeelam daf ko iid. Mu naan bu leen jël sama bàmmeel bii nii def ko ba iid. Mooy iid mooy lan? Mooy def ko bërëb boo xam ne dañ fay jaabante, def ko yoonu tool. Def ko iid mooy lan? Def ko bërëb boo xam ne dañ koy jublu dafay defi jaamu Yàlla sunu borom. Moo tax mu ne laa tattaxidu qabri masjid, mu ne bu leen jël sama bàmmeel wi def ko ob jàkka. Waaye tegu ca mu firndeel loolu nu mu mete, mu ne Yàlla rëbb na al yahud wa nasara. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax ñoom dañ doon jël seeni bàmmeelu ña nga xam ne ñooy seen nit yu baax ak seeni yenent di ko defi jàkka. Def ko jàkka mooy dem fa dafa jaamu Yàlla sunu boroom. Loolu su fekkee ne nit ki dafa dem dafa jaamu Yàlla sunu boroom mooy ca bàmmeel ba, boobu mooy ziyaare bi nga xam ne ziyaar la boo xam ne daa tegu ci bidaa. Su ko fekkee ne def ko jàkka ja mooy day dem di jaamu nag bàmmeel ba, kooku moom génn na ci lislaam. Te ñaari mbir yii amul kuy werante ne dafa am Tuubaa, te lu yóbbee nit ñi loolu mooy màggal, bokk na ci bis boobu màggal googu noonu. Nit ñi dañuy ku dem Tuubaa ba ñëw te ziyaare ji woowu bàmmeel wala boog xabru sëriñ sa, su fekkee ne da ngay sëriñ mag ma da ngay dem ziyaare ko, après Lamp Fall tamit dañ koy ziyaare, ak ku nekk tamit ziyaare yow kër ga nga bokk, soo amee jot ziyaare ñeneen ña. Ziyaare yooyu noonu nit ki daa jóge këram ngir loolu tax koo jug, dugg na ci terek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li nga xam ne moom mooy takku tukki jëm ci bërëb yooyu. Su eggee foofu noonu ñaan fa, jàpp ne fii nii bërëb la boo xam ne bu ñuy ñaan Yàlla sunu boroom, dugg na ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere woon, mooy jël bàmmeel yi di ko def ayit, di ko defi jàkka. Su demee jaamu leen wala bokk jaamu leen nga mooy mu ñaan leen seeni soxla, te lii kenn du werante tey am Tuuba. Mu dem fa ñaan leen ay aajoom comme ni ko ñenn ñi defee, donte ñëpp duñ ko def. Foofu dafay gën a rëy, mu doon bokkaale mbaxab. Kon nga xam ne kon loolu yëpp doonatul sant Yàlla. Fekkoon ne kon cosaan la mooy sant Yàlla, mbir mi ne muy amee lépp doonatul sant Yàlla, ndax daa doon ay jëf yu safaanoog la Yàlla sant Yàlla gërëm. Kon nga gis ne sant Yàlla gi sori nañ ko, mbir mi daa dem ba wëlbatiku léegi. Su fekkee ne ko ko sos moom lañ nekkoon yéeneem ca njëlbeen ga mooy sante ko Yàlla sunu borom, kon mbir ma mujj naa wëlbatiku, naam mun naa wëlbatiku doon safaanu sant Yàlla, mooy wedd Yàlla sunu borom. Kon su fekkoon ne aslu ba sax dagan na, aslu ba ca topp la nga xam ne sëñ bi sa falu sos na ko mooy dem Tuubaa ga dagan na, waaye la ca toftalu nag la mu yóbbee nit ña, su fekkee dañuy nattee mbir ci lislaam, kon day waral ñu daal di ba mbir ma daal di koy tere. Ndax ñun de dañoo amoon yéene bu rafet sant Yàlla sunu borom, dañoo yéene borom dajale nit ñi ci benn bërëb, loo moo nekkoon sunu yéene, Waaye gis nañ ne mbir ma fa muy yóbbu mooy lu wuteeg la Yàlla subhanahu wa taala bëgg. Kon mbir bi dañ koy annulé, kenn dootul màggal Tuuba. Ku bëgg a màggal na nga toog sa kër. Xam naa damay rêvé la chaque fii, waaye lii la mbir yoo doon day fekk ne Yàlla subhanahu wa taala moo tax ñu jóg. Kon bii mooy point bi jiitu. Kon lii mooy àtte ci màggalu Tuuba ci lislaam ci anam yi nga xam ne dañ ko defee. May nañ lu bari ci yeneen ci lay dollee ko ci anam yooyu, waaye dinañ ci ñëw, peut-être dinañ ci jël benn yenn saa benn par benn par rapport yenn yi fi am ay jaxasoo gi fi am ci góor gi jigéen nga xam ne ci mun lu mën a ñàkk la, ci loo xam ne aslu ba mooy nekkoon lu war biidnillahi subhanahu ak yeneen mbir fi am ay yàqute ya fi am, dinañ ci ñëw biidnillahi subhanahu wa taala. Kon lii moo doonoon premier point bi. Incha allah kon di donc correspond ak deuxième partie bi, mu def troisième partie bi nga xam ne kon mooy deuxième point bi, mooy ci xam ndax sëñ bi xaqiqatan julli na ci géej gi wala julliwul ci géej gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.